Parce que dañu amoon barke jóge ci yonent bi directement. Mënu leen am ku leen mën a seet si àdduna. Du ngeen fa mutu uti barke Limaamul Mahdi, su ngeen fa xëyoon 100 at, benn xëy seen kër maam, barke Limaamul Mahdi mu raw. Mais donc vous avez toute la richesse du monde. Xam nga indi juboo leen. Juboo du ko saa ngeen gisante, juboo mooy ngeen seen biir xol yi ngeen yéenante ci jàmm. Boo gisee loo xam ne lii baaxul ci kii, fexeel ba fexe ba bu mu àgg ci moom. Boo gisee ku koy fexeel mu ci wax lu bon, donte xam nga sax, fexeel ba wax ci loo xam ne loolu dina ko inversé. Paparaan, waxuma bàyyi su Paparaan mag na Baye Laye 11 ans. Xale mag mu juddu ba am 30 ans, am 50, ba am 70 ans, mos mënul xam diggante Paparaan ak Baye Laye Thiaw ñaata at mu ci dox. Parce que dañu defoonte woon ay xarit, ay moroom. Paparaan di sol dàllam di dem ba Malika, xam nga lu fay wuti? Dem pour wàcc Serigne Ablaye. Loolu xam nga t'as pas besoin di lay yo di lay yedd, di la wax lii, c'est-à-dire loolu leen war na leen doy. Lu ngeen mën a fexe ngeen nekk benn. Man ba ma juddoo ba nekk tey jii bay am dugg sama 70 ans, Paparaan mosuma bindal këyit. Abdou Diouf, ñëpp xam nañ sama xarit ak moom. Xam nga ko ni 1970 laa jóge France, 1970 ba Pape Laye moo jël lettre bind ne Alioune Diagne Mor, lettre bi tekk ci loxo Abdou Diouf. Xam nga Alioune Diagne Mor moo ko si pap, loolu mooy sama xaritu Abdou Diouf. Mosuma tukki te dooma ci Pape Laye tàgg ko pare door a wax Pape Laye maa ngi dem. Te pourtant bàyyi su ma yar mais takk jabar dama bàyyi su def moo mu ne ma takk jabar, avant may takk jabar sax may dem France ma jël wér, ma ñëw dëkk bu ma jël wér ma naan France, mu ne ma ren bi ñu jox wér ji ma doon jox wér, demal ci ki nga xam ne mooy sa sëriñ mu jox la wér, sëriñ Ablaye may jox wér. Yéen ñu fi nekk ñu fi juddu bari 72. Loolu la papa yi bàyyi doon rappé. Man aw ma rakk ñu bokk ndey bàyyi kan laa la àndal Sele Baye Mor, Baye Mor ba Baye Ablaye moo téye loxoom dama jël Mor dafay ñibbi si fii dugal ma leen ànd leen bokk la ndey bàyyi. Noonu la bàyyi doon rappé. Bu ngeen ko perpétuer, billaahi dara du leen tee, dara du leen tee. Alal nag du question xaalis ba dajale. Alal mooy loo bëgg a faj faj ko te kenn du la gis di la yërëm. Te loolu Seydina Limaamu alayhi salaam Loolu la ko Yàlla moo ñaale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii nekk ñi di xam ne ñoom ñu dàq jàng, xam ne li wax lan. Soo amee mag wala nga am rakk, am lu ko Yàlla xéewalale, cëral ko ko, cërul la ko yow. Bu ngeen toogee, jëlal cër bi nga ne cër bi kii moo ko moom. Su dee sa rakk la, dañ koy naw naw la. Su dee sa mag la, ba àdduna tukki, ba àdduna tukki, doo nekk kilifaam ba kere ngay dee. Parce que bàyyi laay moo tëggee noonu. Seen la bàyyi laay du question alxuraan, Yàlla moo ko jël pare nekk nag alxuraan yaa koy jëfee. Lu mu def rek Yàlla ko. Mu ne yéen sama njaboot, leen na laa leen digal, ku ci mag ci yéen, waxul ku ci mag ci xam nga lu wax, wormaal leen. Xam nga lu may wormaal mooy jal mi kat ci jal déconneur la, dof kii la, mais moo nekk ci kanam. Mais non, nañ di loolu gas suul. Bàyyi laay ne nag gas leen ko suul, topp ci ginnaaw, parce que Yàlla moo ko bàyyi ba mu fekk foofu. Yàlla moom xam tax ba teg foofu, am na lu mu leen gën te xam leen ko. Loolu la ñuy wormaale. Kii bi ñu toogee, damay toog sama siis muy firi ma naan gis kay te maa ko mag fuuf ba koy may 10 at sax ma def ëpp naa ko. Parce que Yàlla jagleel la. Ba ma demee jàngi lii, dafa dem jàngi lii, bu koy tari dama koy toog déglu ko. Pourquoi ma naan maa ko mag rek? Non, maa koy wax wala maa koy def, non. Dama naan mooy def, dama koy woo mu ñëw mën a jàngal ma sama jàng wala dafa may waxal nit ñi bëgg leen ci yonent bi, parce que moom la ko Yàlla jagleel. Jàll la ko Yàlla jagleel, bàyyi ko ak moom te nga jàppale ko ci. Loolu laay am bu ñëwee ngeen séddoo keneen ak keneen keneen. Bu ngeen ko defee, parce que Limaamu Laay kenn du leen ëppal dara. Mais lépp luy ngëneel mu ngi fi ci kër Baay Laay, mais mënu leen ci jot parce que tant que ñun nekkuñu ñoo xam ne su nekk suñu kër. Man Ibou Seyni léeg-léeg ma mere ko, mais ku ñëw ci man dama jàll Ibou, ma wax Ibou Seyni parce que moo ma neex, mu dama Ibou Seyni dama naan Ibou Seyni moo fi gën. Su ma demee si néegam, dugg si biir néegam nag, Ibou Seyni moo fontoo lii ak lii bu ko defati. Mais moo permettre nit mu naan jàll moo wax lii Ibou Seyni. Loolu def leen ko, boo ko defee barke Limaamu Laay balaa ren doon billaahi ngeen xam ngeen xam fay amu ngeen dërëm, mais du leen faj nag bi. Nekk leen benn, nekk leen benn, ngeen ànd, ngeen nekk benn, ngeen bëggante, ngeen ku ci seet nit mere, demal sa kër nga ne ko loo mere, mën la lii ak lii, nga ne ko baal ma ax. Su juumee nga ne ko juum nga, ngeen ànd nga def seen. Baay Laay moo ëpp Yàlla bind ci kaw suuf. Donc loolu la war a doy suñu. On est dama ñëw nag dama kontaan.
Manoo dem, manoo dem, manoo dem de, doo ñaan.
Alassane ne Ngeen di génne addiya ngeen jox ma, ku nekk jox ma.
Ah. Amul problème, ñaanal pare. Yow ñaanal pare rek.
Yow 350.
Yow ñaanal pare.
Yow 500 000.
Non, Alassane nag yaa ma neex. Dañuy génn.
Yow ñaanal pare.
Et puis deuxièmement, Deuxièmement, xaaral.
Yóbbante xol bu sedd.
Xaaral jàll.
Xaaral, xam nga ñu yare, il faut que ngeen xam ko. Gis nga kii. Maa ko mag. Mais Yàlla def na moo mag par force. Parce que kii Tamsir moo ko mag. Mais tey bu ma deewoon, su ko neexee mu defee ni takk yaakaar. Non, dafa son non, il faut que nit da ngay jàng, da ngay wax da ngay joxe li yoon. Mu dem su yaakaar dama koy takk. Pourquoi? Parce que maa ngi moom ñoo ko waral. Cër boobu mu ma jox kii, mu ma jox cër boobu la war jox kii. Suñu papa yi ñu leen mag, mais cër bu jox bàyyi yow yaa ngi nii, cër ba ma xamee ba nëgër ni cër bu ma jox bàyyi seen laay jox yàpp laay jox. Loolu moo tax Seydina Limaamu di ñu dimbali wax Yàlla kii sàmmal ma ko muy dem, kenn du xam lu koy fànqal affaire yi, parce que simplement dafa teg tànkam ci suuf yi nga xamal Seydina Limaamu ko. Te yéen yéenay taaru Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu neexee yéen taaru Baay Laay, bu neexee yéen taaru Baay Laay. Yàlla na Yàlla boole jubaay yéen. Yàlla na Yàlla suturaal xéewal buy xéewal, Yàlla na ko Yàlla bu ngeen àndee rek ngeen am.
Pare go pare go de.
Xale dama mën ay ñaanu 10 francs, ñaanu 25 francs, ñaanu 50 francs, léegi ñaanu 50 000.
Affaire daa yokku.
Su ma ñëwee ba tubaab temps super yooyu, xam nga super franc mu ak fruit su ma ñëwee lay la xam nga mu ne boo
Sang bi, lu njëkk ngay ñëw dafa fekk sa rakk ji doon tëj ci waxtaan, mais presque fi nga jaar rek foofu la jaar. Ci dajale njaboot gi, wax ni li nga wax ci ni tam mii li muy doon li mu mag Maam Seydi yëpp, Maam Seydi tey papaam. Loolu la wax xale yi lu njëkk ngay ñëw, nga ñëw jaaraat ci. Wax ànd gu ñu war a ànd. Te lii Maam Seydi def, ku xam Chérif Ousseynou Laye, koor bu musaan jot, kii xam na ni assiette bu ñu mus a utiliser ci kër gi sax dootuñu ko utiliser waat. Dañuy dem jëndi yu bees, napp yu bees, kudd yu bees, kaas yu bees, lépp lu bees. Dañuy dem ville dem jënd lépp loo xamante ni bu koor musaan ñëw da ngay gis ni day gën a tabe, day yokk léppam lu mu daan def. Balaa muy bëgg li muy lekk moom en personne, loolu la bëgg ñi nekk ci salle bi fële di ko lekk. Bu toogee 5 minutes daan ma basu demal nga peese ak sa bët, demal xool ndax lan moo manqué. Wallahi azim, nekk nit koo xamante ni ku tedd la. Moo tax tey gisuma Baye Ousseynou, mais lii Maam Seydi def, barki Baye Laay moom bég na ci, ndax nag lii rek moo ko doon bégal. Li ci gën a neex nag mooy doomam yii ko fekke, doomam yii ko fekke ak sëtam yii ñëw toog, sang yii ñëw tëj ko, ñu dem bay tëj Alassane ak seeni ñëw ak kii nga xamante ni lépp Chérif Ousseynou Laye. Waaw, seen patron ñëw. Vraiment wax dëgg Yàlla loolu macha Allah, Yàlla Yàlla fay. Maam Seydi dafa yóbbante Omar Laye mii ay kàddu cant ak ngërëm ci yéen. Vraiment nee na xolam dafa sedd, parce que nag la Mansour Mbaye waxoon, ku la ni kaay ñu ànd te jëmewu la ci say mbokk, ci ay mbokkam la la jëmee. Kon vraiment wax dëgg Yàlla li ngeen def sedd na xol lool. Yàlla na Yàlla barkeel. Di ñaanal Alassane bu baax li ñuy wax Alassane, barki Seydina Limaamu. Léeg-léeg kër gu bees sax bu ko amee day woo Maam Seydi ci kóllëre ni ma bu doon bàyyi Ousseynou mu ngi dund, il faut mu taxaw fa sànni fa loram. Maam Seydi dina ànd ak man ñu dem fa ñaan. Te it bàyyiwul kër gi li yaa fa am wax dëgg la, wallaahi azim mu ngi nemmeeku kër gi ci xelam, ci xalaatam, ci dooleem. Kon Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Cheikh jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Cheikh Yàlla na Yàlla fay. Cheikh Yàlla na Yàlla fay. Parce que nag vraiment lii nga def fii sànq, fédéré yaag sa rakk yi Seydi Idrissa toog, Ibou Seyni toog, vraiment mu nekk lu neex. Tey wax dëgg Yàlla li ma wax ni gisuma Baye Ousseynou, mais xolam sedd na trop. Kii daf ko doon wooyee sama tubaab la ko teg woon, Jal Jaw sama tubaab. Am na nag but bu tax. Peut-être mënuma dugg ci détail.
Maa doon secrétaire am. Baye Ousseynou Laye, lettre bu bind France. Lettre bu bind France maa ko bind. C'est-à-dire j'étais son ami. Maa ko doon bindal.
Jëmm ji nag dañ koy ñaanal sànq Yàlla yàggal ko fi, parce que nag wax dëgg Yàlla jamono ju baax fa ko Baye Ousseynou tegoon foofu la tegu ba léegi. Pour nga gis ko sax nii ci mbedd lu jafeñ la. Waaw, parce que nag vraiment wax dëgg Yàlla dama koy wax ni ko yaay génnal coquillage bi. Waaw, pour ñu génn ma njatt ko sax léeg-léeg ñu xuloo ndax bëgg mu génn am lu ñu dox yi, mais day bañ. Damay wax fa ma sa bàpp tegoon foofu laay tegu ba léegi. Kon loolu Alassane Yàlla na sax bi jaay seen boo doxale woon neneen, ñun ñii ñooy dugg, ñooy gën a xar suñuy Waaw, ala nag moom dañ koy ñaanal. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Bi mu duggee ci kër gi ba léegi dafa yaatal.
waay sa waay.
Waaw, waaw, Alassane, waaw.
Saay daa baax rek. Saay daa baax rek.
Maam Seydi nee na kenn topp taw.
Maam Seydi, suñu mission mooy mu takkee jabar.
parce que moom kenn
Yow dimbali ma rek.
Di ñaanal jëmm ji aussi sax muy Maam Seydi.
Waaw.
Mooy denc taawu kër muy Maam Fatou mi nga xamante ni Baye aussi
Non, dafay jooy, non, xaaral, dafay jooy.
Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax. Yàlla ko Yàlla.
Ñaanal Idrissa. Waaw. Dafa song liggéey Gambie.
Gambie.
Ide ma dama koy censuré, loolu du jàll. Dama koy censuré, du jàll.
Lenn rek laa koy wax ni ko bu mu ci jóg. Parce que li tax ma ne ko bu mu ci jóg mooy sa mag yi yépp nga dencal cofeel. Te lu sori la ci ñoom. Koo ci wéetal mu wax la Maam Seydi ni mu baaxee, Maam Seydi ni mu amee ouverture, Maam Seydi ni muy café ak ñun, muy Cheikh Mbacke, muy Idrissa.
Boole ci fulla ji nag.
Ah, boole, waaw, am.
Très important. Il faut être comme ça.
Non, ku am fulla la rek. Bu bañ taxa, bu jot, bañ taxawee moom, wax dëgg Yàlla day bañ, mais ku mën a diisoo la, ku mën a waxtaan, ku mën a laaj xalaat la, mais ku joxe cër la aussi, ku mën a farcé ak ay magam la. Kon vraiment loolu sax ci rek Alassane, yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Seydou Wujud wa alimi shuur. Da nga ñaanal mbooloo.
Parce que naa dégg dara nag. Kii sama doom la, dafa tooy. Dafa tooy. Non, xaaral, xaaral, fu ma jëm. Xaaral, fu ma jëm. Indi leen ko seen biir. Indi leen ko seen biir, dégg nga? Wax loolu wax, indi leen ko seen biir. Bëgg naa mu ñëw seen biir. Vraiment, dafa timide nag, il est très timide.
DG. Sëñ bi ñaanal.
Serigne Cheikh, Idrissa, li muy dolli ci ngaale li mu wax ci Serigne Cheikh, mooy ñun ñëpp dañ koy ñaanal. Ndax li tax ñu di ko ñaanal, dama wax ne ndoxum teen bu tooyee la ñu tëdd seen kaw lal, ñu nekk ci buntu teen ba war a tooy xepp. Te sag rek la dëkk ak diine ji ba barka dem ci pro. Yàlla na seen njiglaay, Yàlla na seen yëngatu, Yàlla na ci Yàlla toftal wér. Ànd démb yi.
Man gërëmu leen ma.
Ànd démb yu rafet yi. Serigne Diallo, maanaam ànd démb bu rafet bi. Gaal ànd démb yu rafet ya moo jur toogaay tey yooyu rafet yi. Ànd démb yu rafet ya ak Chérif moo jur toogaay yu rafet yi tey. Maam Seydou lu mu doon doon xale.
Dëgg la, parce que par hasard la fi ñëwee.
Waaw kay.
Xool hasard bi.
Moo tax ci yow Ñàkk hasard googu, Serigne Diallo, dama ko ubbee ci Seex, mais ci yow laa jëm.
calcul ma ko woon sax.
Xam nga lu tax dama ne ànd démb yu rafet yi moo jur toogaayu tey yu rafet yi? Ndax ànd démb ya ak Chérif Ousseynou Laye bu meloon neneen, maam Seydou bu fekkoon la dégg bu ko net fii. Mais sëñ Cheikh fan la jëm ca maam Seydou mu Chérif boobu jotaay kenn du ko yem. Ndax noonu nga àndoon ak baayam, wéetul woon, mais nga daa ko wéttali. Ndax ku yonteelee saa jur limaam muy sa maam ak la ko Yàlla joxoon ci ab juddu ak ab taar, Chérif mën la wét, mais ku ko wéttali woon nga te boobu soxla la wéttali. Mu dem nga wéttali kër gi. Kon bu maam Seydi ñëwee toog, dama wax ni toogaayu démb yu rafet ya moo jur toogaayu tey bu rafet bii. Li tax dara du hasard ñuy bëgg a ñaan Jal Thiaw mi ñëw, da ngeen a jàngi woon xam-xam di siiwal, moom mu jàngi ut wërsëg, mais wërsëg woowu teralu ko àll kër Baye Laye la. Jël lu mu am teral nag kër Seydina Limaamu. Kër Baye Laye, ku Baye Laye jur ngay doom jox na la kër tàgg. Yaay kii toog tunga na teew ni nataal. Damay wax ni sel sax boo demee police ne dégg naa ida dañuy renvoyé, waaye boo na maa fekk rek ñu kase. Toog naa benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, bañ a laali jàll foo ne sa ndawalu papa jeex na tuuti, Mamadou Bayel ñëw andi nag yu tojal, andi xar yi bëri ay enveloppe. Sëriñ Ousseynou Laye fii la jógee conférence yëmbal ñëw, mu ñëw sànni ko caabi lii la moo ko def naa ko addee Seydina Limaamu.
Mercedes.
Defal na ko Imam Modou Makhtar, defal na ko Doudou Makhtar, defal na ko ay baayam Mamadou Lamine. Kenn du teral kër Baye Laye di ñàkk teraanga, Yàlla nga am wér. Ànd ak nag jàmbaari Seydina Limaamu ji, ngeen fekk fi njabootu Baye Laye gii. Maam Seydi meew jombul pël bay sàmmay nagam. Nii nii rek la. Sëriñ Ousseynou Laye nag li mu bëggoon rek la Yàlla defal suñu Cheikh. La Baye Laye waxoon ne ganaar nen na naanaat nen ya, loolu dal na ci kaw Sëriñ Ousseynou Laye. Jur na doom mu duggaat ci Seydina Issa, mu amaat doom mu duggaat ci Seydina Issa. Kon loolu dal na Sëriñ Ousseynou Laye. Kuy làmbatu bëgg ngaa daj, mais li mu doon làmbatu daj nag. Ndax Sëriñ Ablaye du woon magam, Baye Ablaye la daan wax. Ñu ne tuf na taawam, jël jox Seydina Mandione mu Chérif Abdoulaye, jël Maam Alassane mu Chérif Abdoulaye joxaat ko. Kon ganaar nen naanaat nen ya. Te nag waxuma Serigne Ablaye de, mais waajuram moom mii soxna Laali, ku ne xam ne ni mu meloon Chérif Ousseynou Laye, man am naa ci seede. Nga def naa yow loolu am doy nga ci seede. Kon bu Yàlla boolee ñuy ay jëmm yoo xam ne ànd googu dinañ ñaan suñu borom mii saxal ànd.
Yàlla na ko Yàlla saxal ba seeni doom di ko ànd. Mais suñu Cheikh, na nga seedal daal, Seydi Aboubacar Laye sa maam dafa doon wax ni xol bu sedd doy nag ñaan, xol bu tàng doy nag ñaan. Na nga seedal ni jullit yëpp seen xol sedd na ci yow ak say rakk yi ak jotaay bu sell.
Macha Allah.
Ibou Seyni dem kuy bëgg lu baax kontaan. Sëriñ Idrissa nii la Sëriñ Ablaye jëmbatoon, mu ngi koy suuxat nekk ci rek, te loolu dekkal na la ko, nekkal na ci Ibou Seyni, nekkal na ci jant.
Sama sëriñ.
Kon ànd googu Yàlla ko Yàlla saxal jàll, Yàlla Yàlla yokk sa man ak sa xéewal. Yow boo amee diine ji am.
Non, sama sëriñ.
Boo wéree diine ji wér. Kon Yàlla nga tax Yàlla boo tàggoog, Yàlla nga tàggoog ñàkk te Yàlla may leen ko ak wërsëg ak xéewal. Yàlla na Sëriñ Idrissa, maam Seydi, jërëjëf, bég nañ bu baax, Yàlla na Yàlla fay la.
Alhamdulilah.
Vraiment kontaan nañ, Alassane suñu.
Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf laay.
Gars yi kontaan nañ.
Ku fal say rak maguloo fi, mais soo amee chance, Yàlla may na nga jubóog say rak, laa biir bi leen di wan mooy leen defar.
Ku baax la.
Jub c'est non, xam nga li ma ko wax.
Ku baax la.
Parce que su ma fàttalikoo 1981 je crois, keroog bi ngay jëkk génn Cambérène, nga defi tour kër maam bëkk Sicap, ngay dem, ñu dem paa bi wax ko paa bi ne doo dem, ñu waxtaan ak moom. Mais xam nga pour wax ni paa yi dañu mayoon benn loo xam ne mu ni papa nag, papa wax mu ne ko man yaa ma nettali de, parce que ma ne que dañ daa toll na 4 at yoo xam ne chaque jeudi guddi ajuma bu nekk ñooy reerandoo, 2 heures laa fay jóge wala 3 heures. Barke Baye laay, yow xam nga ne fàttali ma wax. Ñu ñëw toog, ma ne papa yaa ma wax ne de yaa ñuy nettali si sa làmmiñ ñi nga dugg si tànt ni maam Ndione bëri ak maam Seydina Issa Rohou alayhi salaam ba nga taxaw tànt bi di wax. Maam Ndione ba bàyyi maam Seydina boobu, Seydina maam Ndione nekk jaajëf doom, jaajëf rakk, jaajëf, parce que li ma def nii xolu njureel la, mais lii Yàlla bëgg. Mu ne ko diisoo ma nettali ko, mu ne wax nga dëgg, paa yaa ngi toog de, te paa yi ñoo ko waxoon ne ko boobu Cheikh Mbacke mu gën a kër. Ma ne ko léegi Cheikh Mbacke mu jóg sol daal demul ci baar, warul di tëggu biir di seet si jigéen, taxawaalu ci mbedd mi. Mu ne damay dem, sama papa li mu def dama ci kontaan, dama ko bëgg def man tamit, dem di ko def. Te ngay dégg muy waxul toj toj, waxul maa fi nekk, waxul dafa naan sama maam Yàlla nee na, sama maam ne Yàlla nee na, sama maam ne mu naan mu ne mu wol ko mu ñëw, lu daf la ñaanal kër boo keroog la sa papa ñaanal ko mu génn. Loolu nag boo ko xeeb, parce que loolu moo nekk ci yow, loolu mu defoon ci yow, mais daf ko seet rek te ni ngeen ànd dafa rafet. Man ndax xam nga ban chance la am et j'en suis fier, mooy képp ku Seydina Limaamu jur, billaahi wallaahi taalaahi, suñu toogee nga xool ma xool la, amul benn loo gis ci man lu lay gaañ, te ñëpp ñoo bëgg. Mais ban droit la am di man benn nit ñi? Non, nañu bëggante. Ki nga ku nekk li nga mën a sa moom defal ko, mais am nga chance tey jii, Yàlla may na la chance nga am loo ànd ak say rakk, na am njëriñ ba soo demee sa maam bala mu lay laaj, Yàlla di la laaj tey lii nga defoon nii, daf lay naan kaay ma gërëm la ci lii ba pare. Te xam ne Yàlla bu la gërëmee ba pare, xam nga dootul wax dara. Liggéey leen seen Limaam, barke bàyyi lay bëggante leen, billaahi Yàlla defal leen.
Macha Allah.
Ñaan ñu lay ñaanal nga ba Ousseynou Laye li mu amoon ci at ñu duubale ko. Nga am te bañ a tële.
Amiin yaa rabbi.
Di seedal sëriñ bi sunu xarit, sunu mag, sunu lépp. Sunu xarit, sunu mag, sunu lépp. Waaw, yaa ngi sañ wax.
Mooy ñaanal.
Li muy wax moom sëriñ bi yàgg na kaa wax, mais dama lay seedeel ni sa rakk ju baax moom da koy matérialiser. Chaque jour su déggee li ngeen wax ay magam ci ñun ñi nga xamante ne ay rakam lan, moom day matérialiser loolu ci oyofam, ci laa biiram, ci laami soom. Xeebunu, xeebul jotaayandoo ak ñun. Loolu ala da koy seede. Ñi fi nekk dañ koy seede. Te su tudd ala bi fii, ñun ñëpp fii la ñu dajale. Su ngaa la duggee ñu leen may leen ko soxla suñu bopp. Omar laay ñëw, ñu nuy ko nuyu bu simple, Omar xool lu génnaa dem yoonam. Abdoulaye Fall ñëw nar a way, ma ne aw tey salonu way, dañu soxla suñu bopp. Ñu toog fi waxtaan fi, mais wax dëgg Yàlla da ngay yëg ni lii ngay wax di kaka sax moom mu koy tari ci suñu biir. Da ngay dem ba doo sentir ne kii suñu kilifa la, ndax day wax sax ñu dagg ka. Kon maa lay seedeel Ibu, li may wax yaa ma gën a xam, ñun ñëpp a ko xam, ñoo xam ñoo koy jullandoo. Kon su Serigne Jal ñëwee joxaat ndigal ki rakkam, kon ñun ñii di ay njaboot dinañ seede ne la ngay wax sëriñ bi mu ngi ci bu baax a baax, ndax lii rek la koy wane. Am na yeneen occupation, mais xam na li muy def. Ala sa fekke ne que maam Seydi fekke ne que daje nañu kër Cheikh Gallo comme nii rek, nanu dem sagali Cheikh Gallo yendu fa. Waaye ba ñuy waxtaan di tëj wax ji, day wax ci ni nu war a, li ngay wax ni nu war a boolee, jékki-jékki rek ngoo ñoom tuuru. Moom Cheikh li maa moo ngi toog, day wax nii rek, jékki-jékki rek ngoo ñoom tuuru, ñun ñëpp ñu xaw a nu mu tuddati.
Kon nag ñu lay seedeel ni loolu nga koy dénk mu ngi ci. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën kaa jàppale. Ñun day damay faral di wax ni ñun waruñu am problème, ndax téere yi dañ ni ñaara mën a dëngal aw yoon, muy ki nga xamante ni moo jiitu, moom su dëngalee ku topp ci ginnaawam dëngal. Mais ñun suñu ay mag, wax dëgg Yàlla, aw nañ ci yoon wi ba defar yoon wi. Ñun li nu war mooy li Jal di digal rakkam ji, munu koy encadré. Kon nag moom, wax dëgg Yàlla, sang, Yàlla na Yàlla gën a.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ni ko Serigne Jal di waxe, ñun seede leen ci diine yëpp, seede leen ci. Ñooy say mag, mais lu mbooloo bëri bëri bëri, su kàddu jotee, ana Serigne Cheikh. Dem na ba nekk loo xamante ni ñëpp nangu naan. Barki démb ba ñuy nekk sa almeere, sëy naa laay ne ana Cheikh, ñëpp a taxaw, ñetti daje fa, mu ne kii lu mu wax ci dëkk bi ànd naa ci. Yaa ngi fa, Ablaye Fall.
Macha Allah.
Kon loolu moom la jël ñëwaat répété waat fii. Kon nag Yàlla na Yàlla taxaw la.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Dimbali la bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Tuutiwul. Suñuy kilifa ngeen, manunoo fee wax Ibou Seyni, manul wax wax ba yëg ci kaw Jal. Manu ne. Te lu neex Jal war na kaa wax, mais li Jal wax sànq dafa rafet. Te Cheikh loolu la ñuy digal alaa ngi nii, maam Seydi ngi nii. Nee na ci ñun kenn warul aw, benn nit warul aw ci ñun di yab kenn ci ñun. Chaque jour loolu la ñu wax, kenn warul aw ci ñun di yab kenn ci ñun. Te moom la jël Serigne Jal wax sànq. Kon nag sang, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf, macha Allah.
Jal waxee moo tax ma këf rek wax, mais xam nga ne guddi na.
Macha Allah, am na solo.
Mais lépp xéewal la.
Am na solo laa ma dégg. Amiin yaa rabbi.
Mais dama bëgg ngeen juwaale ak benn waay quoi, benn waay bu ñu juwaale moom. Waa ji nekk ci dox bi.
Sëy waaye la waxal de.
Sama romb kat, téye sama loxo, nekk ba sama loxo yi métti. Mu ne ko waaw, mais mu ne mais attends, yow yaay kan sax yow?
Ah, moo ko fi dàq.
Saa dafa am lu ma yoreel.
Sunu mag, sunu xarit Alaaji Jal, ñu ngi lay nuyu ci njaboot yëpp, ci njaboot yëpp. Di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi te am wér. Li nga fi wax, loolu moo nekk ci yow. Mbaax goo fi loolu rek fekk na dafa nekk ci yow, ndax faaqidu shay'in laa yu'tiihi. Nit lu mu amul du ko joxe. Yàlla na la fi Yàlla yàggal. May la wér. Li Idda wax, dafa ko waxal Ibbu, waxal ko Alsaan, waxal ko njaboot yëpp. Macha Allah. Mais pour tënk wax bi, ñuy wax Alsaan jërëjëf. Alsaan, ndax ñun ku teral sunu baay ñun nga teral.
Dëgg la. Say baay.
Ah.
Say baay.
Teral, dama ne ku teral suñu
Loolu boo wax ne teral nga say baay yëpp laay maxtaar.
Non, non, daal dama ne ku teral suñuy baay ñun nga teral. Mais particulièrement Chérif Ousseynou, ndax Yàlla daf ko booleeg moom. Ñu seq lu bare bare bare. Te Alsaan du nitu zahir. La muy def daf koy def te Yàlla tax. Kon nag loolu dañu ciy gërëm, di la sant, te suma tante kàddu yi mu wax léegi, bariwul lu mu koy wax. Di yëkkati kàddu ci nu mu tuddati.
Dëgg la, ci mbooloo.
Kon li ko yëngal, xam naa ne lu sori la ci moom. Te ñun itam seede nañu lool. Ñoo ngi lay ñaan nga yàgg ci.
Amiin.
La ca des nag, ñun ñëpp dañoo maase ne tante jërëjëf. Tante jërëjëf. Parce que suñu way jur nga. Day faral di wax anecdote, parce que ñoom, sama baay Ousseynou, bu ma ne sera ci kër gi, mu ne saa nijaay. Léegi nag, kooku comprendre gu ma sax. Ndeke booba ñoom lay waxal. Parce que ñoom dama séq ak ñoom kóllëre goo xam ni booba lii amagul. Ñoom ñu may wax nijaay. Ñoom kóllëre aussi ak seen waajur. Loola nag ba mu amee, ba Yàlla dogalee dogal bi, ca laa ko jox cëru yaay. Tante. Tante loolu muy lu ma gëm. Léegi nag Chérif loolu daf daan neex ci moom. Bu ñu ñëwee, bu ma nee nijaay, ma ne koy tante. Chérif def ko événement. Waaye moom mi duñ koy gërëm, sant ko. Ndax taxawaayam ci njaboot gi. Ngaa la junj na ko léegi. Yaay, yàlla na nga fi yàgg te
Amiin.
Dafa am lu ñu lay xool lu rëy. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Léegi nag ñu nit ñu ëlbati ne maam Seydi jërëjëf. Ndax ngaa la junj na ko léegi. Rakk la joo xamante ni bu ñëwee rek def ci suñuy xol bonheur. Mbégte. Amul frontière ci ñun. Te du dépassé kenn.
Moom bu toogee même bitim réew sax, bu ñu fa nekkee, day animé ba sa xol set. Ñun ñëpp ñu yëg suñu bopp. Noonu nag la ko Yàlla bindee. Te ba pare Yàlla natt ko muy ànd ak suñuy doom. Mais nag suñuy doom, Yàlla suturaal na leen ba ñu xam ni kii seen baay la, comme ni ko Jàll waxee léegi. Waaw, la ñuy tëje nag wax bi mooy ñun ñëpp ñu maasewaat ne Alsaan jërëjëf. Waaw, itam bi mu duggee ci kër gi, dafa dalal suñu xel. Dafa wéttali kër gi. Ñun mun nañu doxi rek, moom mu ngi fi. Te itam mu taxaw taxawaay bu rafet, waaye ànd ak suñu doom ji, Maam Seydina Issa Rohou Laye, di ku baax, ku yiw, ku dal, ku tedd, ku bëgg lu baax. Ah, parce que way jur day tiitaroo doom. Tey gis nga jal bi mooy sunu mag.
Sunu coach.
Ñooy seeni baay.
Sunu coach.
Ñooy seen kilifa. Du dëgg? Non, yooyu dafa am solo ñu xam ko, ndax ñii dañuy mujj dem sax taxaw taxawaayu baay ci ñoom. Te yéen ñun ñooy seen kilifa. Te li jàll wax mooy dëgg. Ñun ñi ñëpp ku ci nekk ba jël wir da jotee sax dañ la transféré. Dégg nga, sëñ Ablaye jox ñu wér nii, demal ca bàyyi seeni coow mu jox la wér. Ba ci sëy yi sax noonu lañ ko doon doxale. Kon li jar wax loolu mooy dëgg. Kon nag leçon bi fi génn tey, li tax suñu xel daal mooy dañu wax ba conclure pour ñaan, nga dal di ñëw si ñeen ñu dossier. Léegi nag li nu bëgg mooy nga ñaan ñaan goo xam ne ah gars yi yëpp ah borom yi xaalis la ñuy doon ba pare nag dem Non, bien sûr, loolu la.
Man dama am ñaanu xaalis de.
Yàlla na Yàlla jàppale. Léegi gars yi tàllal leen loxo yi. Aywa, tàllal leen loxo yi.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal alamin. Amiin, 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 amiin yaa
ñaanal ba pare.
Amiin, amiin.
Seen ñaanu maam. Bu kenn mémorisé. Non, bi ma wax bu ko kenn mémorisé.